Macha Allah, Cheikh Mbacké, ayat yi nga xam ne yaa ngi koy yóbbu nañu muy 483 ba 187, gis nañ borom bi tudd ci feebar. Waaw, ndax mbërëg feebar la buy tax nit ki bañ a oor, muy li jigéen di gis par weer muy baaxam? Feebar la bu tax jigéen du oor ci jamono bu mu ko gisee, wala du feebar?
Macha Allah, Imam Mamadou Gueye, laaj bi sax di laaj bu ama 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 am solo, muy ndax mbërëg day tee jigéen ji woor. Xam nga, wax dëgg Yàlla, laaj bi tax mu doy waar mooy soo xoolee ñun bi ñu juddoo ak lu jiitu ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, lañ leen jàngaloon mooy ba tey ci njàngaleem waa ahlu sunna wal jamaa rek, wala njàngaleem xaaj yi, mooy jigéen su gisee mbërëg du julli, du woor. Yàlla dogal na sax ñun defoon nañ ci ab vidéo, ku dem ci vidéo yi, vidéo 35, moom ci loolu lay wax. Li tax mu doy waar sax mooy Yàlla soo demee ci aaya yooyu nga tudd, muy aaya 183 ba aaya 187, soo demee ci aaya yooyu, kem ni nga ko waxee, lépp lu aju ci koor suñ borom ci la ko wax. Yàlla ñan la wax ne nañu lim yeneen i bis? Bi mu waxee ne fa man shahida minkumu shahra falyasumhu, lu mu wax, lu mu ca teg? Wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxara. Mooy nag léegi koo xam ne nag dafa feebar wala mu nekk ci tukki, na lim yeneen i bis. Léegi nag li nga wax léegi ci ginnaaw day ñëw, ndax mbërëg feebar la? Mbërëg, suñ demee ci wàllu médecine, dina suñ ko gëstoo dinañ gis ne mbërëg du feebar, ndax di nga gis jigéen bu ko gis te daanaka du am dara lu mu soppi ci moom ci wàllu méttit wala yooyu du ko def. Am ci ñoo xam ne nag dañuy am règle yoo xam ne day métti, day ànd ak méttit, nekkul sax règle waaye day ànd ak méttit, comme li ñuy wax règle douloureuse. Waaye jëmmi mbërëg moom Yàlla tuddeewu ko feebar ci alxuraan. Suñ demee ci alxuraan ci sootu Baxara aaya 222, Yàlla dafa wax yonent bi ne ko wa yasalunaka anil maxiidi, ñoo ngi lay laaj ci mbërëg. Yàlla wax yonent bi ne ko xul huwa adan. Lu rek dafa doyoon sëkk. Waxal ne moom lor la, moom lor la. Waxu ko ne ko waxal ne moom feebar la, waxu ko ne ko waxal ne moom sobe la. Yàlla waxu lool, dana ko xul huwa adan, waxal ne moom lor la. Lor mooy lan? Ndax soo leen demee ci traduction yi, ma ci ñoo xam ne dañuy wax ne waxal ne c'est un mal, ab mal la. Am na ñoo xam ne dañuy wax ne souillure la, comme ab lu ñuy wax sobe la. Te damay leen faral di wax ne alxuraan baatub sobe, comme li ñuy wax, comme li ñuy wax maanaam najaasa, baatu najas benn yoon la ñëw ci alxuraan, te nekkul sécrétion lu nit di génnee, waaye ay nit la, ay nit ñoo fay ay sobe. Nit ñooñu mooy ñan? Mooy bokkaalekat yi. Li Yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu innama al mushrikuuna najasun. Kon li ñu doon wax sànq ci ginnaaw sa day ñëwaat. Yàlla ñi gëm la woorloo, waaye ñi xaaj seen diine Yàlla nee na ay bokkaalekat lañu. Xam nga kon ñooñu woorloo wuñ leen. Te sax Yàlla ci boppam ci alxuraan nee na ñi bokkaalekat yooyu ñoom sobe lañu. Kon nit ñi war nañoo xelaataat sax li ñuy wax jamono bu ne xaaj diine ak dox ci loo xam ne ku dul Yàllaa ko yoonal, ni mu doonee danger. Ndax bokkaale, Yàlla moo wax ne man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna. Maanaam ku bokkaale Yàlla ku ne dañoo araamal ci moom àjjana. Kon nit ñi war nañoo yeewu. Lu ci bëri suñuy wax ay wax dañuy jàpp ne ñun dañuy wax ngir joxoñ wala nàngam. Déedéet, Yàlla waxam moo tëddee noonu. Sooy wax ay waxam rek, képp koo xam ne fi mu war a taxaw taxawu fa, wax ji su ñëwee day tegu ci kawam. Su boobaa nag day jàpp ne kii wax ñun lay waxal, ñun la ciy visé. Déedéet, képp ku nekk ci loola, Yàlla ay melo lay waxal, waxut ak ay jëmm. Li muy wax su ñëwee, képp ku taxaw fi nga war a taxaw, wax ji su ñëwee day dal sa kaw.
Léegi Yàlla waxul ne xul huwa feebar la, Yàlla waxul ne, li wax mooy xul huwa azan, waxul ne loolu feebar la, waxul ne loolu sobe la, dana loolu lor la. Lor mooy lan? Nit ki tëflitam sax lor la, mooy loo xam ne lu war a génn ci moom la. Te mbërëg ku ne xam na lu ko waral, wala boog ku ko gëstu di nga xam lu ko waral. Comme li ñuy wax ci wàllu ovule yi, nga xam ne dafa war a am lu ko war a fécondé. Suñ ko fekkoon jigéen su amee borom kër, maanaam li ñuy wax man yu spermatozoïdes yooyu ñoo ko war a fécondé. Su fekkee ne Yàlla dafa dogal loolu amul, léegi nag loolu day sotteeku, ndax lor la, loo xam ne dafa am lu ci waroon a jëm te jëmu ci. Léegi yaram bi da koy génnee. Comme ni nga xamee ne nit ki noonu lay amee lu nekk ci gémmiñam te bokku ca, mu koy tëfli. Moo tax Yàlla wax na loolu lor la. Te noonu mu doonee lor, baat boobu ñëw na ci Alxuraan ay yooni yooni yoon. Même soo leen demee ci wàllu aj, Yàlla bi muy wax ne wa atimmul hajja wal umrata lillahi fa in uhsirtum fa mastaysara min al hadyi wala taxliqu ruusakum xatta yabluga al hadyu mahillahu fa man kaana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi. Koo xam ne ci yéen dafa feebar wala bopp bi am lor bu ci ne. Waaw, duñu wax ne am bopp bi boog am sobe gi ci ne, waaye am bopp bi am lor bu ci ne. Te baat boobu ñëw na ci Alxuraan lu bari la, ñëw na ci barab yu baree baree bari ci Alxuraan, baat boobu di azan, li Yàlla wax ci wàllu mbërëg. Kon Yàlla waxul ne ku jigéen ki moom su gisee mbërëg bu mu woor, ndax soo demee ci suuf lan la Yàlla wax ginnaaw bi mu waxee na xul huwa azan? Yàlla ndigal li mu joxe ci góor ñi la jëm. Dane fa'tazilu nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna xatta yathurna fa ida tatahharna faatuhunna min xaytu amarakumullah inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Yàlla ndigal li mu ci joxe ci mbërëg ci góor ñi la jëm, waaye jëmul ci ku jigéen ki. Ku dem ci aaya bi yaa koy gisal sa bopp. Yàlla ndigal li mu joxe foofa, yi mu joxe foofa, ci góor ñi la jëm, waaye jëmul ci ku jigéen ki. Yàlla dafa wax góor ñi ne leen beru leen jigéen ñi su ñu nekkee ci mbërëg, bu leen leen jege ba ba ñuy laab. Suñu laabee nag ngeen dikkee leen ci fi leen ko Yàlla digale. Mu ne Yàlla kat ku bëgg ñi nga xam ne dañuy tuub la, te ki bëgg ñi nga xam ne dañuy laabal la. Kon li mën a xew, ndigal li Yàlla wax ci mbërëg, loolu ci góor ñi la jëm, jëmul ci ku jigéen ki. Te Yàlla li nga xam ne moom la wax ne mooy tee nit ki woor ci waxtu wa, lu mu wax: fa man shahida minkumu shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin. Ku feebar wala nga nekk ci tukki. Ku dul ki feebar wala ki nekk ci tukki, Yàlla teewu ko woor ci weeru koor. Képp koo xam ne nag da ngay ñàkk a woor ci weeru koor ndax dangaa gis mbërëg, lu la li leer te wóor mooy doxoo ci ndigalul Yàlla, ci ndigalul keneen ku dul Yàlla ci ngay dox. Te ku ci bëgg a xam lu gën a yaatu, su demee ci vidéo 35 ci vidéo yi chaîne Nihma TV, su boobaa dina ko fekk. Asalaamaaleykum. Tey dañuy ñëw ci ñi nga xam ne dañuy réagir ci extrait vidéo bi nga xam ne dugaloon nañ ko. Ñenn ñi di ñëw ci xatta yatuhurna fa iza tataharna, ba ba ñuy laab ak suñu laabee nag, mais loolu danañ ca ñëw. Am ñoo xam ne dañuy wax ne comme li ñu wax ne Yàlla dafa wax ne loolu lor la, du feebar. Ñoom ñu ne maanaam lu mel ni tëflit, comme exemple bi ñu joxe ci tëflit, ñu ne tëflit du waral sangu set, mais li ñuy wax maanaam li ñuy wax règle day waral sangu set. D'abord li ngeen war a njëkk a poser seen bopp mooy est-ce que loolu Yàlla moo ko jàngale ba pare? Parce que li ma bëgg a wax mooy nit ñi, li wax maa ngi koy wax jamono bu ne, faaw nit ñi bàyyi xel benn mbir. Yàlla dogal na ni ñun duñu wax dara lu dul ne dañuy citer aaya ba ca boppam, firi ko ci olof, joxe référence bi ngir kenn ku ci ne mën a vérifier. Nga xam ne nit sax balaa muy ñëw di wut a wax wala nangam, na dem vérifier boppam aaya yi ba pare doog a ñëw. Ndax xëy na li may wax rek, nit ñi xëy na dañoo xamul ñun suñuy jaar-jaar, fi ñu jaar ba yegg si fii, ak lan moo tax lii ñuy def nii ñu di ko def. Ndax faaw ngeen xam ne li ngeen jàngaloon du islaam, sunnisme la. Sunnisme nag ay nit ñoo ko théoriser. Nit ñooñu nag dafa am benn système bu ñuy def. Dañuy ñëw wax la benn wax ba pare, indil la benn aaya, tegal la ci côté bi, ne la aaya bi moo koy wax. Su ko defee yow nga jàpp ne ñoom lañu la wax moom la aaya bi di wax, te soo demee ci aaya ba da ngay fekk muy wax leneen.
Moo tax damay faral di wax ne maanaam nit ki ngir nga mën a yeewu ci Alxuraan, ndax ñun foofu la ñu jaar, doo dem di fa xooli lañu la jàngaloon, dangay dem di xool lan la Yàlla jàngale. Te soo demee di xool lan la Yàlla jàngale, yow yaay gisal sa bopp ne la Yàlla jàngale ak la ñu la jàngaloon, li ko waa ji di waxee comme Yàlla ak saako ngooñ, dara boolewu leen. Te loolu misaal moomu da ngeen koy mën a am ci li ñuy wax règle, parce que dañ leen waxoon ne jigéen su gisee règle du woor, du julli, te loolu wérul. Ndax lay tee nit ki woor ci jamonoy koor, wax nañ ko ci vidéo boobu, mu ngi ci Suratu Baqara aaya 185. Li nga xam ne mooy tee nit ki woor ci jamono ba mooy mu feebar wala mu nekk ci tukki. Te Yàlla waxul ne règle feebar la, te règle it ku ko xam-xam ne du feebar. Kon loolu mu nekk lu leer. Beneen bi mooy nit ki nekk ci tukki. Ku dul ñaar yi, Yàlla fayloo wula koor. Ku dul ñaar yi, Yàlla fayloo wula koor. Te ku dul ñaar yi, Yàlla waxu la nga lim yeneen i bis. Ay nit nag ñoo ñëw ginnaaw gi ne leen ku gis règle, jamono bi mu gisee règle moom ca boppam du woor, léegi su koor gi weesoo da koy fay. Indi ci ay règle ak balaa beneen koor gi di ñëwaat ak nangam nangam. Loolu kenn du ko fekk ci Alxuraan. Su dee ci cadre julli, Yàlla moo ngi ko jàngale ci surat 4 aya 43. Yàlla wax ne: yaa ayuha alladina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluuna wala junuban illa aabiri sabilin xatta tagtasilu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaiti aw lamastumu nisaa falam tajidu maan fa tayammamu saidan tayiba famsahu bi wujuhikum, ba fa wax jooju yem ci aaya boobu di surat 4 aaya 43, ñi suratu nisaa yi aaya 43. Laytee nit ki jege julli, Yàlla ci boppam moo ko wax, te loolu règle bokku ca. Ñun nag li ñuy wax dafa yomb, luñ la wax dañ lay indil verset tegal la ne la demal nga vérifier. Léegi yow nit ki balaa ngaa ñëw di wax wala di nangam, mais demal vérifier. Léegi ku la gëmloo woon leneen wala suñu la jàngaloon leneen, ka la ko jàngaloon dellul ca moom. Léegi nga ne ko yow la ma jàngaloon, léegi wax ma fan la ko Yàlla wax. Su fekkee seen ustaas yi nga xam ne ñoo fi nekk wala yenn sëriñ si wax fii nii, maanaam ci seen sëriñ si wax fii ñu maanaam ñoom ñoo leen ko jàngaloon, ngeen dellu ca ñoom ne leen wal leen ñu aaya bii wax yéen li ngeen ñu waxoon. Parce que li ñu leen wax nii nee naan jarut ngeen di sonn ba keroog àdduna tukki du ngeen gis kenn kuy ñëw di ci dindi virgule. Ay wax nii rek la ñuy def, duñ indi aaya de, bu ko dindi mukk du am, waxa fi nekk rek. Waaw, kon nag te yooyu soo xoolee daanaka amul solo. Nit ki su fekkee ne dëgg ko ñor wala Yàlla ñor ko wala islaam ñor ko, am na ci loo xam ne wax dëgg Yàlla maanaam am na ci loo xam ne warul doon doxalinam daal. Moom li ko war a ñor mooy xam ne kii di wax waxul ay waxu boppam, waxu Yàlla lay wax. Day indi aaya bi wax ko ci olof, maanaam jox la référence bi ne la demal nga vérifier. Yàlla dafa wax ci aaya boobu surat 4 aaya 43 ne ee yéen ñi gëm, bu leen jege julli te fekk ngeen màndi ba nga xam ne du ngeen xam lu ngeen di wax. Xam nga Yàlla loolu la wax ne maanaam nit ki su màndee bu mu jege julli. Te loolu nag ku dem ci maanaam ki ñu tudd waaye soo demee ci suuf am na vidéo yu ñuy wax ci wàllu sàngara, di ngeen ca fekk loolu, wala boog ngeen dem ci Nihma TV YouTube wala Facebook, vidéo yooyu ñu ngi fa en entier ni nga xam ne noonu la ma tey. Yàlla lii la wax. Léegi nag ñuy wax ne am ku wax ne comme ki nga xam ne moom lañ identifié mu ne tëflit day moom du waral sangu set, mais règle day waral sangu set. D'abord faaw ngeen xam ne loolu du njàngalem Yàlla. Ñaar yii mi jàpp ak li ñuy wax mbiru junub, Yàlla julli képp la ko lënkaleel ci Alxuraan. Te d'abord yéen ni ngeen di jàppoo sax daa wérut, loolu wérul. Ku dem ci vidéo 27 da nga ko ca fekk, te incha Allah danañ ci ñëw sax defal leen ci ab vidéo boo xam ci loolu lay wax. Ndax li Yàlla jàngale ci njàpp ak ni ngeen di jàppoo du benn. Yàlla li mu jàngale lu simple la, te loolu su ngeen demee ci téere waa ahlu sunna yi da ngeen ko cay fekk. Su ngeen demee sax ba ci téere Buxaari hadis 5616 di ngeen fa fekk exactement li Yàlla jàngale, ñu indi ko fa ne yonent bi moo ko defee woon noona. Mu nekk yoo xam ne ay mbir yu leer la, yoo xam ne kenn ku ci ne mën na ko vérifier te yàgg nañ ko wane. Li ngeen di wax it sangu set mooy loo xam ne da ngeen di xaaj seen yaram bi, def njàpp benn benn, commencé ci kaw mujjee ci suuf. Wérul, complication yu amul ci diine Yàlla. Yàlla li mu wax lu leer la bi muy wax ci surat 5 aya 6, yoo wax ne: yaa ayuha alladina amanu ida xumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi Wamsahu bi ruusikum wa arjulikum ilal kaabayni. Mu ne wa in kuntum junuban fattaharu. Yàlla dafa wax ne rek su ngeen amee junub ngeen laablu, point. Yow jaxasoo nga ak sa soxna ba sori nga, mu ne la laablul, waxu la ay defal nii, defal nii, loolu Yàlla jàngalewu ko. Te yéen sax même dañ leen daan jàngal naa leen nit ki même soo demee géej, soo yéenee sangu set, soo duggee ci biir, soo génnee set nga. Léegi loolu ni mu yombee noonu, lu tax ngeen jafeel ko fii? Loolu du njàngaleem Yàlla. Te yéen sax ay xeetu sangu ngeen am lu baree baree bare, xam ne da ngay dem ci kii, kii naan la nii la, kii naan la nii la, kii naan la naa la. Loolu nekkul loo xam ne lu Yàlla jàngale la. Su ngeen demee tamit ci surat 4 aya 43, ci biir aaya ba Yàlla wax ne wala junuban illa aabiri sabilin hatta taxtasilu. Mu wax ne waxuma laa junub lu dul na da ngeen nekk ci yoon ba ba ngeen ni sangu. Sangu gi mooy sangu nii rek, mais Yàlla waxul par exemple maam ngeen xaaj def nii, def nii. Su ngeen demee ci traduction yi nag, di ngeen gis ñu def benn entre parenthèse bind ci bain rituel. Damay wax ne bain amul lu muy rituel, loolu du njàngaleem Yàlla. Su ngeen ko doon traduire normalement, di ngeen koy traduire mooy jusqu'à ce que vous vous lavez, point. Loolu la Yàlla jàngale. Mu nekk loo xam ne kenn ku ci ne mën na ko vérifier boppam. Léegi ñu ñëw ci aaya bi di surat 20, maa di surat 2 aaya 222. Yàlla wax ne wa yasalunaka anil mahidi xul huwa azan fa'tazilu nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa iza tatahharna faatuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin. Nga xam ne yonent bi Yàlla da ko wax ne ko ñu ngi lay laaj ci mbërëg, mooy li ñuy wax règle. Suñ borom wax ko ne ko waxal ne mbërëg googu lor la. Yàlla nag moom ndigal li mu joxe góor ñi la ko jox. Yàlla wax góor ñi ne leen yéen beru leen jigéen ñi ci mbërëg te bu leen leen jege, mooy jigéen suñu nekkee ci règle nañu leen beru te buñ leen jege ba ba ñuy laab ci mbërëg ga, ba ba ñuy set, ba ba ñuy laab. Mu ne suñu laabee nag ngeen dikkee leen ci fi leen ko Yàlla digale. Yàlla góor ñi lay waxal, beru leen jigéen ñi ci mbërëg, bu leen leen jege ba ba ñuy laab, mooy ba ba ñuy set ci mbërëg googu. Mu ne suñu laabee nag, mooy suñu laabee ci mbërëg googu ngeen dikkee leen ci fi leen ko Yàlla digale. Ndax mbërëg jigéen suñu tollee dafa am lu muy génne. Kon góor su dee borom xel warul dem naan day wut leneen lu mu fay dugal. Moo tax Yàlla ñoom lay waxal ne jigéen ñi suñ nekkee ci loolu nañu leen beru. Mais laab googu nekkul beneenu laab de ay sangu set nangam, déedéet, loolu seen gaa yi ñoo koy wax. Yàlla lii la wax, góor ñi la wax, jigéen ñi suñ nekkee ci mbërëg nañ leen beru, buñ leen jege ba ba ñuy laab. Suñu laabee ci mbërëg googu nag ñu doog leen a ñëwal, maanaam di jaxasoog ñoom. Loolu la Yàlla jàngale. Te lii nii su ngeen demee ci seen téere, may dégg ñu wax ay xadis nii, damay wax ne képp koo leen dégg muy défendre ay xadis, ay Buxaari yu Muslim, liirul téere yooyu. Su ngeen demee ci téere yooyu dañuy wax lu doy waar, lu jéggi dayo ci. Damay wax ne ñoom li ñuy wax ci yonent bi sax duñ ko wax ci seeni baay, ci seeni maam, wala ñun ñii sax kenn nanguwul ñoo ko sa baay ak sa maam, ndax dañuy wax ne yonent bi ci boppam loola daan na ko def moom. Ay soxnaam toll ci loolu muy jaxasoo ak ñoom ci di teg benn pexe li ñuy wax benn isaar seen kaw. Loolu ku dem vidéo 35 di nga fa fekk ay xadis yoo xam ne ci seen téere yooyu la ñëw ci xadisu sunnit yi. Kon macha Allah, jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum.